Ak bataaxal boo xam si nag gendarmerie ak douane ñoo ca lëkkaloo daal di koy fesal. Ñoom ñile am njort lu ñaaw ci fajar ci ab oto boo xam si nag ab Toyota Prado la, ñoo tax nag ñu daal di koy bàyyi woon xel lool. Li tax ñu toppoon ko ginnaaw ba nag ci lañu jàppee fekke koon boobule oto, jàppale ci 643 kilogramme yi cocaïne. Drogue boobee nag fekk ñu ko doon weccante ak yeneen ñaari oto yu leen doon xaar. Bi takk der yi di àgg ci ñoom nag, ca la ñaar ñi daal di daw, kenn ko moom daal di nañ koy jàpp. Ci bataaxal bi nga xam si jot nañ ko itam, ñoom ñi la ñu ni lii ñi ngi ko doon amale ca cité Noflaay ba ca Tëngéej. Moustapha Diakhaté def na ko ci ni mu ko waxee woon keroog mu génnee kaso, mu di jànloog taskatu xibaar yi. Moom mile nag daal di naqarlu doxalinu ko nguur gi fi nekk, mu ni kon Pastef li leen neex la ñuy def ak nekkinam nag ca kaso ba, mu ni la ko fa yóbbu woon dara la ca rëccuwul. Ñaawlu na nag condition yi nga xam si moo am foofee ca Rëbës, dem na sax ba wax ñoo xam si dañ leen di fitnaal, mu ni garde pénitentiaire ñoo koy def, waaye itam kaso yu fees dell. Moom mile nekkoon fi député di wax nag ci plan redressement bi mu jàpp ni gaa ñi lajj nañ ko laataa ñu koy def. Moustapha Diakhaté, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ibrahima Diame, ndax mooy nekk gan gi.
Non seulement réccuwuma ci benn baat, waaye la ma waxoon maa ngi koy yeesal, maa ngi koy réitéré. Man defoon naa ne procureur dana def ku ne placé mandat dépôt ku ne ba mu des ay ab dof. Bu fekkoon te dañ leen a placé mandat dépôt ñu dofe Rëbës, ça je peux le comprendre, te boobu dañ leen war a génne. Mais ay dof la ñuy placé sous mandat dépôt. Lan la administration di def? Parce que ñoom amuñu xarañ boobu, parce que jànguñu yor yi dof. Lañu ay garab la leen jox pour ñu naan ko pour mën a nelaw bugg, soit ñu faj leen wala ñu delloo leen seen i bokk, mais feedu seen place. Bi des mooy xataay ba aussi, on a ko sànq, foo xam ne 800 nit ñoo fa war a nekk, la fa nekk tey jii ëpp na 2 3500. Xëy na Sonko daa dégg ñu ne Bayrou, premier ministre France, am na plan, mu ne moom itam na am plan. Xam nga France, c'est le premier ministre qui définit la politique de la nation. C'est pas le cas du Sénégal. Sénégal, premier président bi mooy définir la politique de la nation. Donc bu amee programme de redressement économique, programme boobu président de la République moo ko war a porter. Bi ñu des mooy damaa gis ci ñu bind ci conseil des ministres ne plan bi adopté nañ ko en conseil des ministres. Ndax loi la wala décret? Décret la. Bu dee loi, assemblée nationale la war a dem, warut dem Grand Théâtre. Bu fekkente ne décret la, dañ ko war a génne ci journal officiel. Loolu lépp dara amul. Kon le ce que Ousmane Sonko appelle plan de redressement économique wala jubanti koom, nekkul jubanti koom, nekkul plan de redressement économique, c'est illégal. Li ma si inutile bi mooy boo xoolee li tax plan bi defar ko mooy dañoo bor yi ñu am, muy endettement bu Sénégal ak déficit bi. Pour li nga xam ne moom lañ proposé ci biir plan bi, amul ci benn buy faj. Te nag damaa fas yéene moom di xeex Pastef ba jóge fi, wala di xeex Pastef ba Pastef jóge fi, parce que nag xeex Pastef boobu daa bokk ci liy aar république bi, daa bokk ci liy aar démocratie bi, daa bokk ci liy aar liberté yi muy sañ-sañ, daa bokkit nag ci liy aar les droits fondamentaux.
Moustapha Diakhaté, waxtaan wi dina gën a yaatu moom ak Ibrahima Diamé ci njeextalul xibaar yi. Membre yi fare ci kujje gi te demoon ca dialogue national bi njiitu réew mi, président de la république, woote woon 28 ci weeru mai, ñoom ñi leen nag ñoo bind bataaxal ne bii mooy ñaari yoon ñuy bind bataaxal njiitu réew mi, ndax nag bu njëkk ba dañu leen tànkamlu. Liñ ko ciy fàttali nag moo di ne rapport bi nga xam si moom lañ ni moom lañ tënk ba jébbal ko boobu le rapport baaxul, ndax ñoom demoon nañ ca dialogue ba, waxoon nañ ca seen xalaat, waaye àndunu ca loolee nag ñu fa daal di tënk. Bokk na ci lu ñu naqarlu jàpp gi nga xam si tawuta dakk te am ci nguur gi. Ñaaxaat nañ ko nag mu daal di delloo si xelam, xoolaat nag googulee kayit. Tey ji janloo ak taskatu xibaar yi lañ ci doon amal. Zahra Iyane Thiam yore woon seen kàddu, ñu teewlu kook RFM.
Président Diomaye Faye bi muy woote dialogue bi, ñëpp xam nañ ne réew mi metti, ñëpp xam nañ ne téye yi ñuy téye nit ñi ci anam yu teguwul ci yoon tar na, ñëpp xam na ne képp koo xam ne am nga sa xalaat ci réew mi bëgg koo wax, ñu jaay la doole wala wan la ni nga ko war a waxee ak ni nga ko warut a waxee. Ba ci yoon bi nga xam ne sax dañu ne même bu la yoon tegee ay tuuma, tuuma yooyu fii ak yoon daanu la, dañ naan defoo dara, muy présomption d'innocence. Plan de redressement bi nga xam ne ñoom majorité bi nee nañ la ñu defoon baaxul, dañ koy jubbanti, dëggal na suñu taxawaay 4 weer wala 5 weer ci ginnaaw, ndax ca lañ doon wax ne lépp lu jëm ci wàllu koom ak ci wàllu social nañ ko dugal ci waxtaan bi. Donc donte suñu ñaari appel yooyu yëpp kenn déggu ko, Terewul opposition bi ne dina dem waxtaan. Te ma fàttali leen ne la tax ñu wax ko mooy gis nañ ne looloo gën ci réew mi. Loolu lépp am na, ñu dem ci dialogue bi. Ñu demee ci dialogue bi ba dialogue bi ubbee tamit, amoon nañu njort bu rafet. Keroog bi dialogue bi jeexee, def nañu déclaration boo xam ne gis nañ ne mujjul fenn, surtout ci wàllu ñu ñuy jàpp te lenn waralu ko lu dul jaay doole politique. Ku gis jàpp yi xam ne dañ leen a jaay doole di régler ay problème politique yoo xam ne yoon dàq na ko. Bu ngeen waxtaanee déggoo, lépp lu ngeen déggoo ci sama doyu dayoo njiitu réew danaa ko doxal. Lépp lu ngeen déggoowul, dinañ seet nuñ koy dàqee ba beneen yoon wala ñu xool ban taxawaay lañ ci am. Loolu nag tax na keroog ba ñu gisee ne ñi président dénkoon liggéeyu dialogue bi ñi ngi koy jébbal rapport, mu jommal ñu, yéem ñu, jaaxal, ndax jébbal rapport boo xam ne parewul mooy ne rapport bi kenn àndu ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Daara ju mag ja nekk ca Sànnaar, université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñi leen di jàngalekat yi fare ci SAES ñoo nag daal di soobu ci grève bu 3 fan ngir naqarlu li nga xam si nag moom la ñu gis ni moom la ñuy tekk waa coordination des étudiants ba ya fare foofee kon ca université ba. Loolu nag tax lu aju ci examen boo xam si dañ ko doon defal sax, bi ñu àggee ba ci war a joxe copie yi, ci la ñu daal di tàmbali mbir mu ni mel. Syndicat bi nag di woo kilifa yi ñu daal di jël li nga xam si moom la ñu war a jël ci googule doxalin. Edouard Marie Diokal Ngom moom mooy coordonnateur SAES université Gaston Berger bu Saint-Louis ak Ousseynou Diop.
Mooy benn mot d'ordre de grève bu ñu décrété fii ci UGB ci ay violation yu am suñu bërëb bi. Daa amoon ay examen yu waa IPSL organisé woon. Mu am benn mbooloo ñuy réclamé wu lu ñu naan SELS yu dugg ci salle bi sans autorisation, mooy salle numéro 5 bu bâtiment L. Balaa loolu nag, bu ñu gisee ne sécurité amul biir université, en attendant autorité yi saisir problème bi, ñun ñoo ngi décrété mot d'ordre de 72 heures, maanaam 3 fan. Mot d'ordre boobu moo ngi laaj ñu suspendre activité pédagogique et administrative. Li individu yooyu def nag wu na ci wàllu discipline ak ci wàllu pénal.
Booba yamook université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak campus social bi nga xam si kon dinañu ko tëj 10 fan ci weeru août atum 2025 bu 10 heures jotee. Bataaxal boo xam si kon directeur ba di Ndéné Mbodj moo ko fésal. Centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio daal dinay dalloo forum national bi nu jëmee ci wàllu horticulture. Li nag ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi lëkkaloo ci ak ay partenaire am ak itam ñoo xam si dañu yëngu ci wàllu njaay, ñu gàtt gàtt 500 acteur ngir nag doon fa weccante xalaat ngir xool naka la ñu mën a def ba jaarale seeni mbir ci secteur boobu le muy jiite. Su ko defee nag ñu mën caa gën a gis seen bopp, réew met gën cee nokkiwaat. Mabouba Diagne moom ministre agriculture moom lañ ciy teewloo ak Abdou Diouf Diagne.
Lu woo si ñett wala ñeent wala juróomi banque maximum du ñu financer secteur horticole. Lu tax? Peut-être si ñun la ku ñu formé wul, formalisé wuñu, financé ba day daal di jafe. Raison pour laquelle son excellence président de la République ak premier ministre, li ñu bëgg a def mooy organiser des coopératives agricoles communautaires, jàppale baykat bu ndaw bi, formé ko, formalisé, door ko mën a accompagner financement bi ak assurance agricole. Su boobaa le productivité door a mën a am. Li yokk tax man ak le ministre secrétaire d'État ak monsieur le ministre de l'industrie et du commerce ñu organiser forum bi, dama am ay jàngat yu ñu def ci production ren bi. Sénégalais bi des fois du créer, waaye ku mën a roy la. Suñu nee pomme de terre dox na déwén, ñëpp dañuy def. Suñu nee soble dox na ren, déwén ñëpp def soble. Benn carrefour na fa oto yu bari daje, noo def embouteillage am. Ba tax na planification agricole boobu il faut ñu def. ARM ne monsieur le ministre de l'agriculture, li mooy sama commande ren, janvier, février ba décembre, lii la marché bi soxla pour consommation, lii mooy opportunité yi ñu mën a exporter dans la sous-région, lii mooy opportunité yi ñu mën a exporter sur l'international, lii mooy besoin industrie bi. Ñeenti besoin yooyu soo ko boolee, su ko production nationale bi dépassé rek, jafe-jafe day daal di am. Bi ñu produire 450 000 tonnes d'oignon, produire autant pour les pommes de terre, mais sama collègue Serigne dafa commencé nekk ci jafe-jafe parce que pression commercialisation bi dugg, pression stockage bi dugg. Loolu moo lay waral ne la le fait que son excellence président de la République ak premier ministre bi sant ñu saytu organiser forum bi, invité leen ci yéen ñëpp. Dañu bëgg de A à Z acteurs yi waxtaan.
Naataangoom bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay di Serigne Gueye Diop, moom nag amal na tukki nemmeeku ci marché yu bare bari yu nekk fële ca Touba, ne nag dinañ def seen kemtulaayu kàttan ba lépp loo xam si ñi lee di dem Touba ci màggal gi dinañ ko yittewoo ci marché yi, ñu daal di cay mën a jote ji. Serigne Gueye Diop la ñuy teewloog Pape Mbaye Diaw.
Et je dois dire sama xol sedd na te sama xel dal na pour deux raisons. La première mooy lépp loo xam ne mooy produit yi nga xam ne moom la ñu gën a consommé ci màggal bi, muy pomme de terre, tey gis nañu ne doy na. Gis nañu ne politique bi état bi amoon pour pousse production locale bi, tey je peux vous dire depuis presque 12 mois, depuis 6 mois importé wuñu pomme de terre. Beneen bi nga xam ne gis naa ko mooy soble. Tey je crois commerçant yëpp xam nañu ne benn kilo soble Hollande nekk. Donc tey soble bi non seulement doy na, mais gis naa que prix yi également c'est correct. Gis nañu pomme de terre bi moo gën a xaw a cher tuuti, c'est aux alentours de 9000 francs, mais c'est normal parce que c'est 6 mois après la récolte, dafa am ay charges de conservation ak de stockage, loolu c'est normal. Gis nañu suukar bi dem bi ma teelee ubbi lépp loo xam ne mooy les demandes d'importation depuis le mois de juillet laa ko commencé woon, début juillet. Gis nañu ne aussi marché sucre bi dafa doy. Gis nañu également que prix yi dafa xaw a sax wàcc par rapport au prix homologué. Huile bi aussi concernant que prix bi ñuy fi, je dois dire sama xol sedd na te sama xel dal na pour deux raisons. La première mooy lépp loo xam ne mooy produit yi nga xam ne moom la ñu gën a consommé ci màggal bi, muy pomme de terre, tey gis nañu ne doy na. Gis nañu ne politique bi état bi amoon pour pousse production locale bi, tey je peux vous dire depuis presque 12 mois, depuis 6 mois importé wuñu pomme de terre. Beneen bi nga xam ne gis naa ko mooy soble. Tey je crois commerçant yëpp xam nañu ne benn kilo soble Hollande nekk. Donc tey soble bi non seulement doy na, mais gis naa que prix yi également c'est correct. Gis nañu pomme de terre bi moo gën a xaw a cher tuuti, c'est aux alentours de 9000 francs, mais c'est normal parce que c'est 6 mois après la récolte, dafa am ay charges de conservation ak de stockage, loolu c'est normal. Gis nañu suukar bi dem bi ma teelee ubbi lépp loo xam ne mooy les demandes d'importation depuis le mois de juillet laa ko commencé woon, début juillet. Gis nañu ne aussi marché sucre bi dafa doy. Gis nañu également que prix yi dafa xaw a sax wàcc par rapport au prix homologué. Huile bi aussi concernant que prix bi ñuy fixé woon dafa gën a wàcc. Ceeb bi aussi gis ngeen ni ñu ko def. Li may bëgg a wax rek mooy lancer un appel pour produit aussi périmé. Commerçant yi nga xam ne dañu am produit yoo xam ne date de péremption bi dafa jàll, dama leen wax ñu génne ko yóbbu ko pour ñu mën koo détruire, parce que dinaa envoyé ñaari brigade. Brigade bu njëkk bi mooy les volontaires de la consommation, nga xam ne gouvernement def recruter lu 1000 jeunes Touba Diourbel, il y a 100 jeunes volontaires de la consommation. Ñooñu li leen tax a jóg mooy xam stock bi nu mu toll, mais aussi signaler yenn prix yi, mais aussi signaler lépp li nga xam ne moom mooy doon produit yoo xam ne dafa périmé. Nga xam ne seen ndigal ñu ngi liggéey ci ndigalu ki nga xam ne moom mooy l'inspecteur du commerce fii.
Màggalu Touba bi la ñuy des bi la yoon, ñu wax ci wàllu dem beeg dikk bi. Syndicat bémb professionnel transporteur yi transport bi daal di nag ñaax ñi nga xam si ñoo di chauffeur yi ñu moytu lépp lu jëm ci yàpp seen oto yi ba mu fees, wala di ca def lu ca xajut, wala sax loo xam si dina leen andil njombe ba tax ñuy def accident, ngir ñu daal di koy moytu bu baax a baax. Ñaax la neen itam ñu daal di lànk ba tëdd ñi nga xam dañ leen di fayloo yenn koppar yi ci bu nu yegsee ci jamonoy màggal gi. Janloog taskatu xibaar lañ ci doon amal ca Parcelles Assainies, suñu ndaw ca banlieue ba Salamata Ousmane Diallo.
Ci janoo ak taskatu xibaar yi ci talaata ji 5 fan ci weeru août, syndicat bi ëmb liggéeykatu professionnel bu transport ñooy daal di waxtaan ak seen naataango yi ci jamono ji ñuy waajal màggal Touba. Adama Ngom, secrétaire général boobu lekk syndicat, di fàttali li nga xam ne moo leen daloon ci at bi weesu.
Kon ñuy sensibiliser suñu njaboot gi ñu def ndànk ci kaw tali bi, di daw ndànk, te li nga xamante bi amoon na daaw it moom la ñuy alerter ci diggante suñu njaboot ak takk der yi ci kaw tali bi. Ndax daaw bi ñu yóbboo client yi ba yegg ba desul lu may retour, dañ leen a kar ci péage bi di leen jàpp ba defeere nañ ci 18 chauffeurs yoo xamante bi dañ leen a jàpp defeere leen Jurbel. Loolu nag dégguñu benn autorité wax ci, te ñun comme suñu njaboot ñoo ciy loru, moo tax ñuy alerter fi mu ne nii, di leen wax ne nañ leen yeb li nga xamante bi moom la leen yoon sant. Bëgguñu benn chauffeur bu si charge.
Muy sàkku ci naataangoom yi ñu daal di bañ benn opérateur di leen sonal ci di leen laaj ci ay koppar yu ñu mënu dajale ci màggal gi, waaye tamit ñu moytu excitant yi nga xam ne moom la ñuy jël ngir bañ a di nelaw.
Parce que opérateur bi naan la yot ma 700 000, yot ma 800 000, kooku tegu ko fenn, parce que mu nga tëdd ci këram moo ko ay soxnaam. Kon yow mi nga xamante bi yaay chauffeur bi, yaay xam sa bopp, boo ma tegee loo xamante bi mënuma ko, ma gaare la fi sa oto dem màggali ba ñëw. Waaye nag it nañu moytandiku di dorogewu pour dem Touba di ñëw di fanaanee xool ba set, loolu moom baaxul. Ku sonn noppalul, boo amul chauffeur bu la aw nga gaare sa oto nelaw ba boo siyee nga jóg nga dem sa.
Ñi ëmb kuréelu syndicat professionnel transport fas yéene nag daal di wàcc ci terrain bi ngir daal di gën a ñaax seen naataango yi, waaye ci loole tamit ñu daal di sàkku ci way takk der yi ñoom it ñu daal di dawal ak compréhension ci jamonoy màggal gi te daal di mbay chauffeur yi ñu daal di liggéey ci ak xel mu dal. Salamata Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Wàccaayu ko màggal gi fëree ca Rosso gi itam, taalibe murit ya fa nekk daal dinañuy amal bésub safaraali Bandel ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi dëkkmal 18 safar, muy méngoog màggal bu mag ba ca Touba, mbokk taalibe yi murit yi nekk fii ci diwaanu Matam amal nañu seen bëccëgal bernde li. Moo ne sax ñu ngay dund ci ab gox bi nekk digganteem ak dëkk bu sell bi lu ëpp 400 kilomètre, waaye laam-laame wuñu benn yoon ci lu jëm ci seen wàllu engagement ak i mobilisation. Ndax nag 11eelu édition bi ñuy màggal ci Ourossogui amee ay innovation yu mag yi ñu nemeeku ni ren bi ci wàllum organisation bile. Modou Mbaye bokk ci cellule de communication kuréel waajalu màggal Touba ci Ourossogui.
Moom jaamu Yàlla rek, waaye dañuy jaamu Yàlla jaare ko ci anam bii nii, maanaam dañuy togg, waaye dañu ko togg ngir jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñooñu ko gën a yittewoo, ñu jox leen ko te Yàlla tax. Sant Yàlla, maanaam di sant préfet, ndax lii yàgg na fi am ne lii mooy 11e audition, 11e bi lañ am lii nii. Kon moom mën da ñàkk ñu gërëm ko, ñu sant ko. Moom xam na ne lii njabootam la, fépp foo xamante ne yoon war na faa yónnee circulaire, maanaam service yëpp, donte maire bi ñu ngi gërëm sëñ Moussa Bocar Thiam, ñu ngi koy sant ko gërëm. Maanaam waañ bi moom mooy principal bi, mais fu lépp lañ bëgg def waañ. Loolu tamit dañ ci profité occasion, yéen ñii da ngeen a war a bokk. 10 dërëm la, 5 dërëm, 100 francs. Lii dañ ko def defal Ali Bandel Niang mii, defal la ko yow mii. Yéen tamit waa dëkk bi da ngeen see war a ñëw bokk ci, ndax ñun dañuy jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa lañuy liggéeyal, waaye tamit Sëñ Tuubaa ñun ñëpp lañu bëggloo.
Bernde yu yaatu, askanu Matam profité ci bu baax a baax. Di ab événement religieux nag bi nga xam ni bokk na ci gën a fës, dugal loxo bi ci préfet Matam dugal, ndekon dafa mobiliser force de défense et de sécurité yi nga xamante ni participer nañu bu baax a baax ngir que événement bi mën a jaar yoon. Fi mu ne takk nañu jànj yépp, war a kon dëgmali Touba di dëkk bu sell ba, dem teewee ji 18 safar mu méngoog màggal bu Touba. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour
CHAN bi la ñuy tàmbalee ak Sénégal mi ci duggee ndam.
Sénégal nag moom moo yor kon raaya ji jamono ji mu tegaat ko kon ci compétition bi. Moom nag daal dina am jongante bu métti lool diggante am ak Super Eagles Junior yi di waa Nigéria. Ndam bu gàtt, ndaxte nag benn bal ci dara rek la ñu daal di dóor ñi nga xamante ni ñoom ñooy Nigériens yi. Ki nga xamante ni moom mooy Christian Gomis moom moo daal di dugal ci 75e minute bi. Attaquant Lion locaux yi nag daal di kon profité ci erreur bu rëy bi nga xamante ni équipe adverse bi di waa Nigéria def nañ ko. Coach bi di Souleymane Diallo nag ne rank jongante bi métti woon na lool, waaye nag moom ba léegi mu weddi ne Sénégal nekkul favori ci bile compétition comme ni koy ñëpp di waxee. Ñu teewlu ko.
Nous avons vu que effectivement
Gis nañ ne dañoo créer ab supériorité numérique ci zone dense bi, ci zone axiale bi, couloir bi ak it zone centre bi. Boobee nag biñ ko defee, sama xel xawoon naa jiixi jaaxa, ndaxte dama xamul woon nan lay doxalee. Ci boobee nag laa woo yenn ci ndaw ñi pour ñu gën a teey, xam nu ñuy doxalee, ndaxte comme ni ma ko waxee, ñoo ngi woon fépp ñoom waa Nigéria yi. Boo demee ci zone 4 bi, zone 3 bi ak zone 1 bi yëpp ñoo ngi fa woon. Ci nag bi ma woowee xale yi, ñoom tamit ñu comprendre, contrer leen foofee, tere leen, xañ leen jàmm ba Yàlla def lu gën tey ñu génn victorieux ci match bi. Favori nag, man jàpp mu ne nun ay favori nañ. C'est vrai que ñun ñoo gagné woon CHAN bi nga xamante ni moom moo weesu, waaye taxul ñu nekk favori. Man jàpp mu ne ay favori lañ. Dañuy ñëw fubal li ñu am jël, waaye nag dinañ fubal li ñu xam ak lu ñu mën tamit. Dañoo ñëw daal pour respecter équipe bi nga xamante ni moom la ñuy dajeel, ku muy doon Nigéria, Congo, Soudan wala beneen. Dañoo ñëw daal pour rek football, respecter suñu adversaire, lu ñu am nag ñu jël.
Un élément très important pour la suite de la compétition.
Mu ngoog Souleymane Diallo. Sëñ Saliou, ci jongante bi nag ailier droite bu Lion locaux yi nag di Libas Gueye, moom nag ràññeeku lool ci match bi, tax nag ñu daal di ko jox kon homme du match. Ci laata jongante Sénégal ak Nigéria nag ci groupe D bi, Congo ak Soudan dañoo rek daal di partager poñ yi, ku nekk kon jël benn poñ, ndaxte nag ñaari équipe yi dañoo tëmboo, ku nekk dugal sa morom benn. Waaye nag doomu Soudan yi ñoom ñoo daal di kon njëkkoon jugal ci première période bi, te Moussa Hussein def li nu mel. Waaye nag Sëñ Saliou, li ci gën a yéeme mooy 4 minutes rek daata match bi di jeex, ki nga xamante ni moom mooy Landon Ekongo daal di égaliser ñeel Congolais yi. Sénégal nag jiitu ci bile groupe. Ci ñaareelu jongante bi nag, Sénégal, ki nga xamante ni moom mooy tenant du titre, ñu koy woowee kon ci tubaab, moom mooy daal di kon jongante ak Congo 12eelu fan weeru Août bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Ba léegi ci jongante yi ñoo ngi wëy suba ci àllarba bi, Burkina Faso ci bu 14h jotee dina jongante ak Centre Afrique. Ci bu 17h jotee, suñu mbokk yi di suñu dëkkandoo yi waa Mauritanie di dalal waa Tanzanie. Serigne Saliou Seck.
Umar Mbow, lu aju ci JOJ 2026 yi, Sénégal ñoo ngi ci wàccaay bu baax.
Comité d'organisation bi daje woon tey ji fale ca kon aéroport international Blaise Diagne bu Diass ngir rek xool nu ñuy dalalee kon invité yi. Tax nag plateforme aéroportuaire mi nga xamante ni foofee moo nekk porte entrée ak sortie bi ngir rek dalal ci lu toll ci 12 000 doomi aadama ñeel bi les compétition. Ñoom nag ñoo jël engagement ne kon pare nañ ci lépp, rawatina nag sur le plan sécuritaire. Ñu teewlu ci Ndeye Mati Dieng mi teewe woon ndaje mi.
Ci wàllum préparation Jeux olympiques de la jeunesse bi, lan mooy solo si nga xam ni aéroport international Blaise Diagne am na ko?
Lile mooy solos bile daje diggante comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ibrahima Wane mooy coordonnateur général bu COJOJ Dakar 2026.
Liggéey bi nga xam ne dooroon nañ ko ci comité technique yi, dinañ gën a ñaax acteurs yi ñu continuer ko ak suñu diggante COJOJ ak yeneen acteurs yi. Acteur bu nekk dana désigner ñaari représentant yu nekk ci comité technique. Moom fas na yéene superviser loolu, ay ndaje yu régulier mu ñuy woo, ñuy ñëw di xool, ñëpp di ko rendre compte fan la liggéey bi toll. Gannaaw loolu tam ñu gis ni am na solo trop ñu wane gan yi di ñëw fan la ñu toll, lan la Sénégal di fas yéene organiser. Loolu moo waral ñu décider ni dinañu organiser visibilité ci aéroport bi lépp lu jëm ci wàllu Jeux olympiques et que régulièrement danañu daje di def le point.
Lu ëpp 2000 nit war a ñëw fii ci Sénégal wàcc ci aéroport AIBD, kon war a wanewaat xar kanam bu mucc ayib. Njiit di Cheikh Bamba Dièye di dalal xel yi.
Engagement yoo xamee ni du sax suñuy engagement, engagement bu président de la République la, mboolem gouvernement bi ak suñu ministre de tutelle si li nga xamee moom la ñu féetee ni dañuy def suñu warugar yëpp pour que dara bañ a sooxe.
Ginnaaw aéroport international Blaise Diagne bu Diass, kuréel gi nga xamante ne moom la ñu dénk ngir ñu waajal Jeux olympiques de la jeunesse ne dinañu daje ak ñeneen ñi nga xamante ne dañ ci am wàll ngir waajal bile xew-xew nga xamante ne 30 fan ci weeru octobre jàpp 18 ci weeru novembre lañu koy amal 2026 ca Dakar. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tur bi ñu dooree kooko syndicat autonome bii di SAES nekk ca université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom nag sumb nañu grève 3 fan, door ko tey jii ci talaata ji. Bu ñu sukkandikoo ci APS boobu le syndicat nag, la muy ñaawlu mooy jëfinu étudiants yi nga xam ne dañoo fekk benn classe boo xam dañ fa doon defal examen ci institut polytechnique ba nekk ca Ndar, ñu dugg fa foofee nag jaxase épreuve yi, yóbbu yenn sujet yi ak copie brouillon yi. SAES nag jàpp na ne loolee lu ñaaw la, violation grave la, maanaam dugg ci franchise universitaire te amuñu ci ndigal. Ba tax na daal ñuy woo autorité yi ñu wéy di sàmm kaaraange personnel bi ak fonctionnement académique bi. Bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu APS ca Seneweb, moom ñu ñuy xibaar ne Dakar dina dalloo 29 août jàpp 5 septembre bi di ñëw forum africain ñu jagleel ko lépp lu système alimentaire 2025. Boobu lee ndaje nag waa Alliance pour la révolution verte en Afrique ñoo ko organisé, waaye jàppale ne ndaje loolu ñëwagul, waaye daal coow la bari na ca, ndax ay chercheur, maanaam gëstukat, membre yu bokk société civile ñooy artu ci yenn doxalin yi nga xam ne tukkee na ci révolution verte nga xam ne kuréel gi ñu naan AGRA ma ngi koy biral. Bokk na ca di appauvrir lii di suuf si, perte biodiversité bi ak politique agricole boo xam ne jàpp nañ ne du luy jëmmal lii di souveraineté alimentaire. Ci conférence de presse tey jii ci ngoon, ki fi nekkoon député Moustapha Diakhaté nga xam ne bi mu génnee ci prison yàggul nag, moom nag mi ngi tuumaal commissaire bu police bu port ci traitement bi nga xam ne jàpp na daal du yëfi nit bañ koy def garde à vue. Buñ sukkandiko ci ay kàddoom, nee na police bi daf ko tere mu takk ay lunettes am ngir mën a liir, teg ci mu tere ko jël ay garabam ndax moom nee na dafa asthme. Nee na doomam moo dégg commissaire bi di wax yooyu lee kàddu. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Moustapha Diakhaté nga xam ne conférence de presse am boobu waa IGFM teg nañ ko ba mu jeex, mënees ngeen ko faa xool. Ca Presse Afrique, ambassade bu États-Unis nekk fii ci Ndakaaru indi na ay conditions yi yees jëm ci ni muy joxe visa yi ñi nga xam ne ñooy non migrants yi, rawatina étudiants yi wala ñi nga xam ne ñooy participer ci ay programme d'échange. Nee nañu nag fi mu toll ni candidat bu bëgg a am visa faw nga wane sa paramètre confidentialité ci réseaux sociaux yi. Ambassade bi nag di wax na ne boobu la dogal lañ ci jublu mooy yombal vérification d'identité ak admissibilité bi. Ñu jeexale tour du web bi ak élimaanu jëwriñ ni Ousmane Sonko.
Sonko dinañ door benn visite officielle ëllëg ci àllarba ji fële ca Turquie, République Turquie. Bu ñu sukkandikoo ci benn note officielle boo xam ne yéenekaay yu bëri wax nañ ci. Ci boobu la visite nag, moom élimaanu jëwriñ ni Ousmane Sonko dina ci daje communauté sénégalaise bi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Turquie. Samedi 9 août lay doon. Ambassade bu Sénégal nekk foofee ca Ankara mi ngi invité association sénégalaise yi nekk foofee nga xam ne bëgg nañu bokk ci boobu leen ndaje, ñu désigné lu toll 10 jàpp 20 représentant yoo xam ne daal ci ndaje yooyu nga xam ne élimaanu jëwriñ dina ko amal foofee ngir ñu mën koo fekkee. Fi la ñemeen tur bi, jërë ngeen jëf.